Auzu billahi min asheytaan rajim. Bismillahi arrahmani irrahim. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri waxlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. Wasalaatu wasalaamu ala ashrafi alxalqi Muhammad ibn Abdullah wa ala alihi wa sahbihi ghuril mayamin. Mbokk yi, asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Waar Parba, seen mbokk la, seen doom, seen taalibe Jabel Ibnu Saalih Njaay ñëwaat ak yéen comme niñ koy defee diggante altine ba àllarba, seen yóbbalu bés bi. Tey nag nekk numéro 87, Cheikh Bira ak El Hadj Malick Ndiaye ñu indil ñu thème bii muy doye dik àdduna. Wallaay ndeysaan, mu nekk thème bu doy waar, thème bu yéeme yéeme yéeme. Bira moom nee na ma du ma la may dara, dara du ma la ko may. Waaw, nee na thème buy jeex rek mu indil la benn, du ma la may dara. Waaye macha Allah, lépp yiw la rek. Ñu ngi kontaan ci kër gi ñëpp bu baax a baax a baax nag, di ngàntu li ci borom xam-xam yëpp, macha Allah, di jéggulu borom xam-xam yi nekk ci groupe bi yëpp, bawuñ kenn nag, ñëpp. Wallaay ndeysaan, di commencé war rek lalaat beneen waxtaan bu bees, beneen thème bu bees, muy di doy dik àdduna. Di ñaan suñu borom rek lépp luñ fi wax Yàlla ko Yàlla jubal, ndax damay wax ne groupe bi moom ñetti nit ci nekk ñu ëpp xam-xam fuuf, mooy suñu borom xam-xam yi, suñu papa Xaaji Malick Maodo jiital ko ci, suñu mag Abdoul Aziz Ibn Xaaji Naar Ndiaye, Serigne Moustapha bu Tiwaawoon, waaye fa tabaarakallaahu soxna suñu yaay, suñu xarit, suñu soppi Seyda rahmatullahi Lakoor, waaye Isaas Xaaji Babacar Silla, imam Assane Silla, sëñ Mody Guèye, sëñ Saliou Guèye, Xaaji Malick Guèye, ñoom ñu ak Alioune Badara Ndiaye, ñu ngi leen di ngànt lu baax a baax ci yàq yi tabaarakallaahu, ndax ñoom ñooy suñu borom xam-xam, ñun ay taalib rek lañ. Suñu juumee ñoom dinañ ñu mën a reetaan, dinañ ñu mën a gàgganti ndeysaan. Ñu ngi leen di ziar bu baax a baax. Wallahi comme ni ma koy waxee rek, ni ma amee ñi la raw fuuf di la déglu, noonu la amee keneen koo xam ne xëy na yéen a tolloo aliwa, kooku moom it boo defee njuumte moom dala fay bàyyi jàpp lam xam. Waaye ñetteel bi mu gën a garaaw nag mooy ki nga xamante ni moom yaa ko raw, ndax kooku moom loo wax rek loolu lay jàpp, day jàpp na yaa nekk ci dëgg. Waaw, kooku moom day jàpp na loo wax rek yaa nekk ci dëgg ndeysaan, moo tax kooku ci gën a dangereux. Waaw, te groupe bi it am na ci nag, am na ci ñoo xam ne moom lu ma doy di doy di ak li ma ñàkk xam-xam-xam maa leen raw. Waaw, classe ak coro soo gi moom maa ko raw. Waaw, ak Ndey Ñang ak Buri Ñang, Ousmane Ñang ak Abdou Lokor, waaw, ak Faati Korka, waaw, ñii moom maa leen raw. Ndeysaan, ñii moom maa leen raw. Moo tax ndeysaan Yàlla Yàlla may rek ba ñu li ñuy wax mu tege ci yoon, ndax lépp lu ñu wax rek dañuy jàpp na dëgg la. Waaw, kon Yàlla Yàlla suturaal bu baax a baax ba lépp lu ñu wax rek ñu teg ko ci yoon, barke alxuraan. Xaaji Bira, Xaaji Malick Ndiaye, suñu techniciens yi, suñu directeur des programmes yi, jox ñu thème bu doy waar muy doy dikk àdduna. Man nag samay waxtaan toujours bu ngeen seetloo damay njëkkee ci alxuraan, laaj Yàlla thème bii ñu ma jox lan nga ci xalaat. Waaw, damay dem consulter alxuraan, laaj ko yow thème bii ñu ma jox lan nga ci xalaat. Su ma paree ci Yàlla ma ñëw ci yonent bi, maanaam ci ahadis na yonent bi sallallahu alayhi wasallam, comme yow alxuraan ci yow lañ ko wàcce woon te xëy na ñun amul niveau bu ñu dégg alxuraan, yow lan nga xalaat ci thème bii ma waa Arpar ba jox? Daal di ñëw ak yéen ci xadis. Su ma paree ci xadis nag daal di ñëw nag ci borom xam-xam yi ne leen ah, comme yonent bi dafa diisoon ci ñun suñu kaw lool, maqaame bi yonent bi sallallahu alayhi wasallam amoon xëy na ñun amuñ ko. Waaw, léegi yéen naka ngeen déggee thème bii ma waa Arpar ba jox? Kon sama waxtaan ci ñetti point lay doon. Grand 1, waaw, grand 1 ñi jàngi école xam nañ ko. Grand 1, la vision du Coran. Grand 2, la vision du prophète. Grand 3, la vision des savants. Waaw, nii laa ko fas yéene indee incha allah. Bu ñu ñëwee nag ci alxuraan, suma yaay rahmatullahi lakoor, boo demee ci saar bële di suratun Al Imran, suñu borom dafa wax lu am solo, daf ne zuyina linnaasi xubbu shahawaati min annisaai walbaniina walqanaatiri almuxantarati min aldahabi walfidda walxayli musawwamati wal an'aam walxars dalika mataacu alxayaati addunya wallahu indahu xusnul maab.
Suñ borom bi ñu attiré benn attention, dañuy defal benn alerte. Mu ne bind naa leen, indi naa leen fii nag ci àdduna ngeen nekk fi. Ñu ne ko waaw. Mu ne waaye il faut faire très attention, àdduna bi c'est quelque chose qui est passagère, qui est éphémère, dafay jeex. Ñu ne ko mu ne def leen très attention ci àdduna bi. Waaw, def leen très attention ci àdduna bi. Gis ngeen décoration yi ngeen di gis yëpp ay futilité la, amul njariñ, dafiy jeex, da ngeen koy bàyyi. Ñu ne ko mu ne xalaat leen ëllëg mu ëpp solo. Ci la jëfandikoo baatu zuyina linnaasi. Foofu nañ fa taxaw tuuti ndax am na benn grammaire bu neex bu nekk ci baatu zuyina. Waaw, làkk sama papa Xaaji Malick Maodo xam na li may wax. Xam nga baatu fi'l normal bi zayyana la, waaye lu tax Yàlla wax zuyina fii? Waaw, loolu moo question boobu moo jar a posé. Lu tax Yàlla wax zuyina au lieu que mun a zayyana? Ndax forme fa'ala la ko tëgg. Zayyana rek doy na, mais def na zayyana, c'est-à-dire embellir na, dañuy rafetal, dañuy taaral. Dafay mel ni kon dafay def benn décoration boo xam ni liñ dëgg-dëgg li mu làq du loolu. Aduna loolu la, aduna kon dafay tromper. Waaw, li tubaab naan souvent les apparences sont trompeuses, aduna dafay ñëw pour tromper yi. Moo tax Yàlla jëfandikoo baatu zuyina, mu ne attention, taaral nañ aduna. Zuyina niñ ko tëggee foofu, loolu lañ tuddee naibul fa'il, forme passive la. Waaw, la forme passive. Laaj ko soxna Yacine Ndiaye, sama ñaari Yacine Ndiaye, sama sœur yooyu xam ne fan su yóbbal bi lañ, ndeysaan, Yacine Ndiaye bu ma Pape Medoune ak Yacine Ndiaye bu Papa Ibrahima ci fa tabarakallah. Mu mel ni foofu noonu Abdou Sylla, Yàlla dafa indi zuyina def ko forme passive, li ñu tuddee naibul fa'il ci arab, ci grammaire, wala fi'lu majhul. Waa majalis ñooy wax naibul fa'il, waa madaris ñooy wax fi'lu majhul, mooy la voix passive. Xam nga ñaari voix ñoom lu ñu tuddee voix passive ak voix active. Waaw, la voix passive, c'est quand le complément remplace le sujet ou bien quand le complément prend la place du sujet. Waaw, yaakaar naa noonu la de, professeur Awa Demba, bu dul noonu nga wax ñu. Waaw, ndeysaan, ndax suñu njàng dafa soriwut fa tabarakallah. Lay moo tax Yàlla ne attention, il a été embelli, dañ ko def nii rek pour mu rafetal nii àdduna bi, indil leen ay bànneex, hubbu shahawaat, ay bànneex ci jigéen yeeg, ci alal yeeg, ci wurus yeeg, ci fas yeeg, ci jur yeeg. Nee na lépp loo fi gis, mu ne nag attention, piège ngi ci biir, bu ci naagu mukk mukk ba mu yàqal la ëllëg sa àllaaxira. Moo tax Yàlla jëfandikoo baatu zuyina. Moo tax toujours bu ñëwee rek zuyina, bis bu ñu tëggee verbe bi forme naibul fa'il wala forme majhul rek, jàpp na toujours complément bi moo ñëw, maf'ul bi moo ñëw. Waaw, lu tax ñu tuddee ko naibul fa'il? Parce qu'il remplace le sujet. Waaw, il remplace le sujet, naibul fa'il, ndax fa'il dafa am fa'il, fi'l, maf'ul. Fa'il c'est le sujet, fi'l c'est le verbe, maf'ul c'est le complément. Léegi ñu tax ñu koy tuddee naibul fa'il? Donc on n'a plus besoin du sujet parce que xam nañ ko. Loolu tax mu ne zuyina. Ah wallahi ndeysaan, gis nga de, moo tax Yàlla ne def leen attention. Gis nga àdduna bi li ngeen fi gis ni décoration yi, kër yu rafet yeeg, alal ju bëri yeeg, so doom yeeg, yëpp yëpp, mu ne attention nag, dek gis leen ko nii rek, mais apparence la boo xam ni bis bu ngeen ci xóotu sonn ci torop, dugg ci torop torop ba mu jël seen occupation tellement tellement, ne na ëllëg mën ngeen ko réccu. Waaw, kon def nañ ci tempo tempo. Moo tax nga dégg mu ne def leen, moo tax mu ne mataaul xayaati dunya, waaye nag li gën mooy wallahu indahu xusnu mahab. Def leen attention baax a baax bu mu jël seen préoccupation à 100%, da nga ci demee molo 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 molo. Voilà, ndeysaan. Moo tax soxna Dabañang nga dégg fële ci alquran, ci saar wala ci suratul Kahfi, nga dégg Yàlla di wax naan almaalu wal banuuna zinatul xayaati dunya, waaye nag wal baaxiyaatu saalihaatu xayrun inda rabbika thawaaban wa xayru amala. Waaw, loolu la wax ca suratul Kahfi, muy saar bu ñu tuddee la grotte. Waaw, Yàlla nee na gis nga wal almaalu, gis nga alal ji ngeen di gis nii yëpp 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 mu fees dellu seeni bët. Ñu ne ko ah, mu ne wal banuuna ak doom yu bëri yi ni nekk, nga xam ne doom ci xol la sax, ni alal saxee ci xol la doom saxee ci xol. Lu tax Yàlla indi ñaari? Parce que xam ne ni alal mel ci xol la doom mel ci xol. Waaw, moo tax suñu borom kenn du moom. Moo tax mu bàyyi fi lépp, bàyyi fi kër, bàyyi fi oto, bàyyi fi bien yëpp, mu bàyyi leen fi yëpp, mu bàyyi leen fi, mu jël seulement ñaari bien yi. Ban mooy alal ak doom. Waaw, parce que ñaari ci xol lañ sax, almaalu wal banuuna, Yàlla xam na ko. Waaw, mu ne alal ak doom, mu ne attention, gis nga alal ak doom, ñu ne ko, mu ne zinatul xayaati dunya, ay taar taar lañ rek ci dunduk àdduna gi, ay taar lañ, ay apparence kese lañ.
Waaw, ay taar taas kese, amul leen lu may taar. Waaye nag li ma leen di dénk mooy wal baaqiyaatu saalihaat. Gis nga li des te baax, julli yeeg, woori yeeg, naafila yeeg, saraxa yeeg, jokk mbokk geeg, nee na yooyu xayrun inda rabbika sawaaban wa xayru amala. Yooyu day jàppale ne moo gën ci Yàlla fuuf ci yéen ëllëg, tamit moo gën ci payoor, te it moo gën ci dellu suñu borom. Gis nga de, waaw, Yàlla wax nañu ne lee baax na de, waaye def leen nee na lii, def leen attention, lii dafay jëm rek ci taaral àdduna, trompeuse kese la. Waaye jàpp leen li gën, li nga xam ne ni moo gën fa tabaarakallaa mooy yi baax, mooy julli yeeg woor yeeg yu demee noonu fa tabaarakallaa. Waaw, moo tax Yàlla loolu la waxoon yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Waaw, ndax moom premier exemple bi ñu jël toujours ci yonent bi la koy jël. Waaw, balaa moo wax kenn ci yonent bi la koy jël. Waaw, ci yonent bi la koy njëkk a wax. Waaw, moo tax mu ne ko ci sóoratu Taaha boo demee da nga ko fekk. Waaw, moo tax Yàlla na yonent bi, xam nga moom exemple bu njëkk ci yonent bi la koy njëkk a jël balaa dara xew. Mu ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam, wala tamuddanna aynayka ila ma matahna bihi azwajan minhum zahrata alxayaati dunya li naftinahum fihi wa risqu rabbika xayrun wa abqa. Waaw, Yàlla na yonent bi, gis nga sa bët yi, waaw, bu ko tàllal jëm ci matérielu àdduna bi. Waaw, yow laay wax, yow yonent bi sallallahu alayhi wasallam, mu ne ko li ma lay bëgg a xamal mooy gis nga sa bët yi, na nga ko xipp ci mbiru àdduna bi, sa xel génn ko ci àdduna bi, mbiru àdduna bi, jabar yeeg doom yeeg. Gis nga lii dañ ko def ngir nattu nit ñi. Waaw, ndeke soxna yeeg doom yi dañ ko def pour nattu nit ñi, pour tester ngëm Yàlla nit ñi, pour tester croyance nit ñi. Buñ la soxna yi du pour lenn de, pour jaamu Yàlla la, doom yi pour jaamu Yàlla. Mais boo jëlee sa doom mu ëpp dem ba doom ji xañ nar la xañ jaamu Yàlla, jàppal na jur na la fitna. Waaw, léeg-léeg bëri na ci ñoo xam ne ëllëg seen doom ñoo leen dugal safara, am na ci ñoo xam ne ëllëg seen soxna ñoo leen dugal safara. Kon jaru ko fi, kon lépp nañ ci seet Yàlla. Moo tax yonent Yàlla wax na yonent bi, gis nga li nga gis ni zahral xayaati dunya, li nga gis ni tóortóor àdduna bi la rek. Waaw, tóortóor àdduna, def ci très attention, tóortóor àdduna bi la rek, def ci très attention. Waaw, gis nga li gën, wërsëg bi gën mooy ëllëg bi la Yàlla di jox ëllëg yowmal xiyaam. Moo tax mu ne ko war wa rizqu rabbika xayrun wa abqa, ëllëg li la Yàlla di xéewale mooy gën te day des, du jeex mukk. Ndax àdduna bi loo fi gis dafay jeex. Kër dafa dana ràpp wala nga jógee baa ko fi, soxna soit mu dee bala fi wala nga dee ba ko fi, doom soit mu dee bala fi wala nga dee ba fi, loo fi gis dana fi jóge. Waaye nag jàppal na ëllëg li la Yàlla di jox du fi jug, du fi du jeex, du fi jóge, dafay des ba ilaa yawmi haza, ba kenn xamul fa tabarakallah. Moo tax mu ne Yàlla ne yonent bi, li leer laa lay xamal mooy sa mbiru àdduna yow xawma kan, waaye bu ci teg sa bët, ndax li nga gis ñëpp pour nattu kese la fa tabarakallah. Ñu ngi wàcc suñu kàddu fii, di teg suñu baaram fii nii, incha Allah ba subaak jàmm wala beneen yoon incha Allah ñëwaat ak yéen continuer la ci thème bi ñu jox muy doye dik àdduna. Jërë ngeen jëf ay mbokki ànd rek a ñeex, ñu fanaan jàmm. Asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.